Nag dañuy ànd dalal sunu xarit Lamine Samba. Lamine, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Ma sœur, maa ngi lay ziare.
Delloo ziar bu
Maa ngi lay bëggee, musóor gaa ngi place.
Merci beaucoup.
Aminata, ziare naa la. Naka it may mun joyeux anniversaire.
Merci bien.
Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Aar la, yiir la, suturaal la.
Amiin yaa rabbi.
Yokk fan bi. Xale bu yaru nga. Bu baax nga, ku mën sa liggéey nga.
Très bien.
Te loolu man waxuma ko, sénégalais yi ñoo ko wax. Non, man bi day benn minute sax ma dóor li may dóor.
Lamine.
Chérif, ziare naa la. Yaaw.
Mu ngi noonu léegi.
Yow, après nga wax ma fan la turu Dibor jóge dégg.
Mais léegi léegi Lamine, ñu may la tuuti nga pause, ñu ñëw ci li ci yéenekaay yi.
Ok.
Yéenekaay yi ak Lamine Samba moom lañ ci àndalaat, ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi, xaritu Cheikh Tidiane ak sunu xarit ñun
Non, Cheikh nag sama xarit la, mais temps yi damay dégg Dibor, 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 je n'ai rien compris la Chérif. Après nga jox ma détail Dibor, ah comme Mor Xarma ni ma ko waxee. Ok, ñu dem ci biir L'Observateur yéenekaay. Ah, tey àllarba 9 far ci weeru sàttumbar atum 2020, daf ñu duggal ci détails yi, muy ruq ak ruq-ruqaani réunion yi amoon ca palais de la République te ñu jagleel ko mbënd mi. L'Observateur yéenekaay nee na njiitu réew mi, président Macky Sall, génnee na 10 milliards ngir jox ko ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy sinistré yi. Am na 1500 tonnes ceeb yoo xamante ni ca Japon la bàyyeekoo. Am na ci nag ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci fànn woowu. Ñoom lii njiitu réew mi, président Macky Sall wax, ñoom décortiquer nañu ko ci biir L'Observateur yéenekaay. Enquête dugg na ci ak ñun. L'Observateur enquête bu yaatu la def ci test bi nga xamante ni nee na deal la ci Covid 19 bi. Ñi nga xamante ni dañoo mel ni jaawo, amuñu seen entreprise yëpp ci seen téléphone la. Loolu L'Observateur yéenekaay xëy na ko fésal. Chambre criminelle nee nañu am na ci benn waay boo xamante ni dafa rek njortu ni jabar ji dafa doon jaaloo, mu jam ko ay paaka ba muy mat lu ëpp 10 fële ca gaaru Petersen. Nee nañu benn soxna soo xamante ni nii 17 at la am, dafa jéem na ñaari yoon ngir sànni li nga xamante ni moom mooy liir bi mu am. Le Walf Quotidien dikk ak ñun ci njiitu réew mi nga xamante ne nañu décaissé na lu toll ci 10 milliards ngir jàppale ñi nga xamante ñoom ñooy sinistré yi. Waaye njiitu réew mi daf ko kar rek ci changement climatique bi. Nee na loolu mooy sababu li nga xamante ni moom mooy inondation yi. Le Quotidien yéen kaay ne Macky sànni na boppam ci biir ndox mi ndax génnee na lu toll ci 10 milliards ci suñu ay koppar. L'As Quotidien ne Macky Sall génnee na li nga xamante ni nii moom mooy 10 milliards. Tiwaawan fi ñu toll nii bu ñu tëddatee du ñu nelaw. L'As Quotidien ne lu tax mooy mbënd mi nga xamante ne nii njort nañu mu sonal leen. Le Témoin yéen kaay ne Macky Sall moom lépp climat bi la ko jiiñ. Nee na lu njiin njaaga, climat bi moom mooy njaag, ndax climat bi moo tax ba lii lépp am. Source A dikk ak ñun ci jafe-jafe bi nga xamante ne nii chercheurs yu sénégalais yi, gëstukat yi am nañu ko ci li nga xamante ni moom mooy Covid organique bi, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy malgache yi dañu bañ joxe lan mooy composition bi ba ñu mën a am li nga xamante ni nii moom mooy faj lii di coronavirus bi. Loo tax Source A tuddee ko coup dur pour Dakar. Source A daaneel Macky Sall ne enquête quotidien ne plan wu Macky ngir ñiy xuus ci ndox mi mën a dàkk. Enquête daaneel Turbine yéen kaay ne Macky Sall ay lay la jël lu toll ci 10 milliards ci ay lay jox ko ñi nga xamante ni ñi ñoom la ndox mi laal seen kër. Les Échos yéen kaay dikk ak ñun ci Macky Sall mi nga xamante ni nii li mu wax yëpp nee na ndox yi doon taala rek ak ndoxu foos yi moom moo ball. Loolu moom moo sonal ñi nga xamante ni ñoom ñooy gars yi. Record yéen kaay dikk nga ak ñun si suñu gardien bii di Edouard Mendy. Edouard Mendy nag am na accord ak lii di Chelsea ngir dem football fa, ndax Chelsea génnee na lu toll ci 10 milliards ak 8 yu teg tuuti ngir international sénégalais bi dem góolu fa nga xam ni moom mooy Chelsea. Stade yéene kaay ne lii xeeñ neexul dara, ndax Sénégal ak Maroc bu ñu moyut Covid 19 bi dina ko yàq, ndax Rabat fi mu toll nii ma ngay toj, kaayaay yokk. Loolu moom moo tax jamono ji mun nañ jàpp ni Maroc ak Sénégal bi waroon a am, mun nañ jàpp ni du am foofu fa nga xam ni moom mooy ca Rabat. Sunu lamb dikk ak ñun ci Gaston Mbengue. Gaston Mbengue nee na Gris Bordeaux wasin rek mbaa dem tool, na ma remboursé samay 10 millions wala mu dem bëre ji. Balla Diouf di sàkku ci Matar Ba la jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram, Ne ko bu mu xalaat sax tegaat Alioune Sarr ci boppu CNG bi. Jamaïcain moom it nee na ñi soxor ak ñi nga xamante ni dañuy def coup bas ci làmb ji, ñoom ñoo ko sonal, waaye du yàgg dara dina ci génn. Kii di Nas, di agent bu guy gi, nee na moom samp na ndëndëm ngir laaj li nga xamante ni moom mooy CNG bi. Laaj Chérif laaj na, man laaj na, Jaawa laaj na, ku mu neex nga laaj CNG, waaye CNG kenn du ko laaj, dañ koy joxe.
Yow dafa mel ni da nga am foo far de, dafa mel ni da nga am candidat bu déclaré wala bu.
Si, am naa candidat déclaré.
Ah, mbaa du ko fa toog.
Non, man.
Yow.
Ah, comme dañuy laaj rek.
Ah non.
Te xaalis bi kenn du contrôler fu muy jaar. Damay ñëw di leen ci sédd rek. Daa ma ñëw lu ma dagg mbër yi rek indil leen ko.
Non.
Comme amul rapport amul ah.
Waaw, mais coow li bari na tamit ah. Parce que ñu ngi doon yaakaar ni que mbër yi ñoom seen bopp sax jiboowuñu seen biir.
Coow li torop.
Maa ngi liir dem benn interview Bombardier ñuy wax ni xaw ma non mënul ànd ak Tyson parce que Tyson mos fi jàppale benn mbër. Dama ko gis nag, xaw ma ndax moo ko wax wala déet. Mais quand même yooyu yëpp day wane ni déjà si ñoom rek déjà amul entente.
Xam nga dafa nekkoon pole position. Su ma nee dafa nekkoon mooy Tyson, ngeen baal ma ci source yu ma am, moom moo nekkoon pole position pour remplacer ki nga xamante ne nii moom mooy Alioune Sarr.
Mooy Alioune.
Mais données yi dafa changé ci dernière minute. Sama position bi ma amoon moom laay am ba tey. Alioune Sarr buñ ko reconduiraatee ci bopp CNG bu mu betti kenn. Ndax xam nga kii wam mandat mi ngi jeex le 31 octobre. Te xam nga bilan bi jébbal na ko ministre des sports ba pare. Léegi taskatu xabaar yi ñoo war a dem ci ministère des sports ñu wax lan la CNG, rapport bi lan la. Mais finalement li nga xamante ni nii moom moo ci nekk mooy tey ñu ne Chérif bëgg na, gannaaw suba ñu ne Diaw bëgg na, gannaaw suba ñu ne Lamine Samba bëgg na. Neexul état, je pèse bien mes mots, parce que du loolu la, du lu ñuy voté, du loo xamante ni nit mooy taxaw, benn Khadim Gadiaga wala benn Lamine Samba mooy taxaw ne Diaw laa àndal. Ñu jox ko.
Mais là en démocratie aussi mënuñoo tere nit moom am.
Non, loolu Chérif,
Non, mais
Waaw, état boobu tamit bu bëggee dara danaan bëgg ñi ngi wax waxu troisième mandat, nan bàyyi mbër am
Chérif, gis nga taxaw bi ma Non, dama lay delloowaat, dama lay delloo. Est-ce que man maa jékki-jékki rek, ngeen baal ma, ma ñëw rek jël sama bopp taxaw fii ne damay def revue des titres? Non, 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 dafa neex sama ay kilifa. Su leen neexuloon bu subaa keneen moo ñëw def ko. Nay leer.
Système bi moo changé wul.
Président CNG Moo changé wul. Merci. Bi ñu fi nekkee ba tey Ma ne bi ñu fi nekk, non, bi ñu fi nekkee ba tey.
Ambition loolu mënul tere Am naa yéen a diriger CNG.
Non, mais xam nga, mais comme que kii ŋànk affaire bi moom mooy tànn ku ko neex.
Ah.
Waaw, mais
Ça veut dire que système bi changé wul.
Mais est-ce que xam nga ni Fatou, nga baal ma de,
Waaw.
Candidat
képp koo xamante ni taxaw nga déclarer sa candidature, perdre nga d'avance.
C'est de la dictature.
Man maa la ko wax.
Parce que Du élection.
Non, du élection, man maa la ko wax.
C'est l'État.
Mais terewul nit ki am yéene quand même.
Parce que spéculation yi ñuy def, kenn ku ci nekk naan sama candidat, kenn ku ci naan
Léegi nag bu tànn jotee ñu tànn kin jàpp ni moo gën Lamine. Bu tànn jotee comme kilifa yi ñooy tànn, te loolu je pense que nit ñi war nañ ko weesu. CNG bi muy làmb ji danoo ko war a voter comme ni ñu ko defee ci yeneen acteurs yi.
Mais mooy changement bi.
Est-ce que président Macky Sall, ma ne est-ce que président Macky Sall, est-ce que président Macky Sall pour mu tànn ministre dafay laaj askan wi seen xalaat ne kaay leen ma tànn, damay tànn, damay
Comme changement
Non, wala ministre yi seen bopp ñoom ñooy laaj.
tànn Cheikh, voilà, Cheikh, yow tu as carrément Voilà, Cheikh, yow tu as carrément peut-être tu as
C'est différent de. On est en sport, là. On n'est
C'est pas loin, ah, c'est pas loin.
carrément Tu as carrément saisi. Foofu laay daanelee. Tu as carrément saisi.
On est en sport, là,
Système bi moo changé wul.
Il faut le changer.
Depuis avant indépendance.
Moo tax ñu war ko changer.
Chérif, waxtu bi jot na, may ko mu daaneel.
Ni ñuy tànnee président CNG, mi ngi bàyyeekoo ci makkaanu jëwriñ ji dénk wàllu tàggat yaram.
Il faut changer le système.
Très bien.
Moom kese, moom dong, moom kot.
Merci beaucoup Lamine.
Il faut le changer.
Ñu lay jaajëfal ci consultation bi ñu defal en plus de la revue des titres ci lu jëm ci wàllum làmb ak tolluwaayu CNG. Rendez-vous demain.
Mais man aussi tam damay bëgg di toog ci place u Parce que aussi tamit comme xam nga.
Di nga ñëw incha Allah.
Man damay bëgg toog.
Bàyyi penalty yi, bàyyi penalty yi.
Jërëjëf.
Eh voilà, Dibakor.
Lamine Samba, ñu lay sant bu baax.
Tur woowu fu mu jógee?
Di la gërëm. Ñu dem
En petit.
RFM.
Ñu dem RFM matin, il est 7h39.
Waaw, yow loolu moom ba jàmm la.
Fàttali ganu ki nga xam ne moom mooy.